Ci ndigalul Touba ca Kanam, ci kilifa yii fi teew, jaar tamit ci commission réalisation bi nga xam ne Serigne Cheikh Abdoulaye Mbacke moom Serigne Dame Atta moo ko jiite, ànd ko ak Mame Thierno Ndiaye, nga xam ne ñoom ñoo doon taxawee liggéey bii. Ñi ngi yëkkati kàddu yi cant ak mbégte, di sant Yàlla bu baax, sant Serigne bi ci dimbali gi mu dimbali taalibe Serigne Touba yi ba ñu taxawal liggéey bii, di liggéey bu am solo boo xam ne ni ko Baye Mbacke Ndiaye waxee léegi ne lu mat 10 at tali bi yàqu woon na, yàqu boo xam ne yéeme woon na. Tey àggoon nañ ci daanaka rek xam nañ ne ci dëkk bi lañu dëkk, ci lañu bokk, waaye mel nañ ne xawoon nañoo am aw dig seen diggante bi waa dëkk bi ngir am solo gu aw yoon am solo. Baye Mbacke, boo laajoon wala ku laaj lu tax lu mat 10 at tali bi am jafe-jafe te defaru wutoon, tontu li mooy dañoo toogoon di xaar ku ñu ko defaral. Ñi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ bi te xam yoon wi ak ñi ko xamut ñëpp dañoo maase toog di xaar ku ñu defaral yoon wi. Looloo tax mu toog 10 at defaru ko. Bi ñu maasee yëg ne war nañ koo mën a defar te mën nañ koo defar, biñ ko songee defar nañ ko. Loolu nag mooy doxinu Touba Ca Kanam, loolu mooy njàngaleem Sëriñ Touba. Ndax mbir lu mu nuru nuru lu rëy, ci ñaar rek lay sottee: mooy da ngay gëm ne mën nga ko ba noppi ñeme ko. Te loolu mooy li sëriñ bi jàngale ci yitte ak pas-pas ak bañ a ñeeblu sa bopp ci dara. Ñoo ci sant Yàlla bu baax. Muy liggéey boo xam ne dafay firndeel ne mbir yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi ci ay, du ma ko tuddee ay jafe-jafe, waaye yi nga xam ne moo fi nekk tañ war koo defar, lu baree baree bari ci li tax mu yeex mooy xaar bi ñuy xaar kuñ ko defar te mën naa nekk. Waaye li nga xam ne tamit moom lañ ci war a jànge mooy mbir yi rëyut, diisut, àggut ci niveau bi ñu koy àggale. Liggéey sangam dafa diis, liggéey sangam dafa jafe, mënu leen ko. Loolu ku yaakaar sëriñ bi waroo ko dégg. Li am kay mooy lépp mën naa ne, te li am lépp mi ngi daje ci am xel, xam-xam, doole ak alal. Yépp nag sëriñ bi am na ko, yépp daje na. Bi ci mujjoon ci tolluwaayu jamono nii, ci tolluwaayu jamono jii, mooy ak nosu, lu ñuy wax organisation. Te ci tawfiixi sëriñ bi, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Nosu googu am na te mooy Touba Ca Kanam. Li des mooy ñu gëm ne mën naa nekk. Buñ ko gëmee, lépp mën a ne. Kon loolu ñoo ngi ciy sant bu baax. Fii nii bokk na ci lii tax ma wax ne nañ ko gëm, mooy Baye Mbàkke bi muy wax léegi daf ne moom ak ñu mel ne moom gëmoon nañ ne Touba Ca Kanam mënuñoo liggéey liggéey bii. Kon faaw dañoo war a gëm ne mën naa nekk. Liggéey yu rëy yi fi nekk, li fi nekk di nuru ay jafe-jafe, ñun waruñoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy toog ci kaw pexe yu baree bari ba noppi di jàmbat ay jafe-jafe. Grand projet yi ngay dégg Sénégal yu mag yépp, financement bi fan lay jógee? Li ëpp ci financement yi, coopérative dëkk sangam wala aide wala collaboration wala crédit ci financement yu mag yi. Yoon wi li ñu soxla ci financement pour mën a def grand projet yi am na fi, te loolu firnde ji bari na lool lool lool. Jumaay Masalik benn la ci, université bi Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawal, ñuy ñaan mu fekke ak àggam doxal ko ba la ko ca soog ci la bokk. Kon lépp mën naa nekk. Li am solo te war a am mooy gëm gi. Gëm gi moo war a am, ñu gëm ne mën naa ne. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax nag ci taxawaay bi nga xam ne commission réalisation taxawu nañ ko fii, te sëñ Omar Dieng mi nga xam ne mooy ingénieur bi doon ci dikkaat léegi ci wàllu technicité. Ndax léeg-léeg am ñu jàpp ne, te loolu sax wëri su ko dégg wala ba wëri su ko bàyyi xel, jàpp ne liggéey yi du tegu ci xam-xam. Liggéey booy natt ba xam tegu na ci xam-xam wala teguwul ci xam-xam, yaa ngi koy xamee ci résultat. Kon ñoo ngi sant bu baax réalisation ci seen taxawaay, ci yitte ji nga xam ne def nañ ko ci liggéey bii. Sëñ Omar, bi ngay wax mënoon ngaa ñëwaale ci coût bi nga xam ne def nañ ko fi. Mi ngi toll ci 311 989 mille yu teg weccet.
311 millions 989 mille moom la Touba Ca Kanam def fii ci loo xam ne moom la génnee xaalis xobbet def ko ci directement. Am na ci loo xam ne nag duñ ko calculer waale, waroon nañ sax léeg-léeg ñu koy dugal waale ci évaluation yi, mooy li nga xam ne dañ koo jaayante, ndax liggéey bi Yàlla dogal na ñi ko taawu ñëpp nekk ci bopp bi, Touba Ca Kanam du leen fay, dañuy liggéeyal sëriñ bi te Yàlla tax. Te loolu bu fekkonte ne natt nañ ko, xayma ko, dugalaale ko ci liggéey bi, montant bi dana ëpp loolu. Kon loolu bariwut ci liggéey bii. Li tax bariwut mooy yàgg gu yoon wi yàgg te defaruwutoon, waaye yàqu gum yàqu woon ba xawee soon cee ñaaw njort ci ne daal lii ak defaroo moom yombatu. Loolu boo ko boolee day jox coût bi beneen, maanaam montant bi ñu ci def da koy joxaat beneen dayoo boo xam ne moo gën a kawe. Bi 1050 mètres la, 400 mètres yi lañ def radier. 400 mètres yi mooy tolloo fi gënoon a yàqu, fi gën a bari ndox. Radier nag mooy ciment, xeer ak fer mu tegu ci kaw ay couches yu bari, ni ko ingénieur bi waxee. Yeneen 600 mètres yi ci dollee ko ci ñaari wet yi, wet bu ne 300 mètres, tali ba fa nekkoon dañ koo defaraat, xolli ko, lalaat couche ya, defaraat ko ba mu àgg. Foofu nag dañoo juboo woon ak waa Ageroute, wala boog dañoo joxoon kàddu ci ne buñ demee ba ca couche bu mujj ba, ñu koy wax enrobé d'enfouissement, mooy goudron bi, ñoom dinañ ko mën a def. Waaye ginnaaw biñ ci waxtaanee, ki nga xam ne moo nekk fii def ne loolu moom faaw mu jàll ci ay kilifaam, ci ndigalul Serigne Abibou ak kilifay Touba Ca Kanam. Ñu gis ne xëy na procédure boobu buñ toogee di ko xaar te yoon bi dañ ko war a jariñoo, mën naa yàgg. Ñu ne kon na ko Touba Ca Kanam faf def. Loolu Touba Ca Kanam fay na ci lu tolloog 71 millions. Boo ko boolee nag ak 240 millions yi nga xam ne moo jëmmi liggéey bi, moo lay jox 311 millions 900. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax nag, di wax loo xam ne ci Touba Ca Kanam am na lu ko dal loo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Mooy Touba Ca Kanam bi muy doog a tàmbali, laaj bi, joxe bi dafa jiitu woon laaj bi. Boobu Touba Ca Kanam liñ ko daan jox moo ëppoon liñ koy laaj. Léegi nag mbir mi daa wëlbatiku, lii xëy di laaj Touba Ca Kanam moo ëpp liñ koy jox. Jamono jii may waxee ak yéen, lii dikkal Touba Ca Kanam di sàkku ci moom mu may leen am ndox, Touba Ca Kanam amul doole ju mën a lijjanti loolu. Donte luyee nañ ay oto, camion citerne yaa ngi woon jël, waaye attanu li koy dikkal ci sama mbedd daa taa, nañ ma ci dimbali ndox ma génn, wala nañ ma may suuf. Touba Ca Kanam attanu ko. Li ñu teg kon war nañoo gën a farluwaat, te kilifa yaa ngi ciy soññee di ci xàll ay yoon yuy tax loolu mën a nekk. Day delluwaat ci gëm-gëm gi ma waxoon. Ngir bañ a guddal nag, fi ma ciy jeexale ci kàddu yoo xam ne xëy na ci sama bopp laa koy jëme ak ñi nga xam ne ñu nag maa ngi ñoom a ànd liggéey bi, te ma sañ koo wax ak ñoom, mu nekk soññante digg ak dong, diggante dong ak morom ja, mooy jëmmi tali bii ak yeneen yi ko nur yi ñuy def yépp yitteelu Sëriñ Touba. Ndax sëriñ bi àdduna taxu ko woon a jóg, lépp yi nekk biir àdduna taxu ko woon a jóg. Waaye nag am na lu ko ci yitteel te mat a bàyyi xel, mooy xidmatul muslimina gi nekk ci biir liggéey bi. Ndax mbir moo gis dafa am ñaar ñu ko composé, mooy jëmm ak ruux. Jëmm ak ruux. Jëmm ji mooy jëmmi tabax bi, ruux gi mooy liggéeyal xidma gi ci nekk, mooy jaamu Yàlla gi ci nekk. Lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kadalika saqaraha lakum litukabbiru llaha, kadalika saqaraha llahu lakum litukabbiru llaha ala ma hadakum. Yàlla moo nu kat, moo nu dimbali, tawfiix bi nu suñu Borom defal, tàggatal ñu mbir yi ba ñu mën a taxawal lu mel nii, gindi ñu, teg ñu ci yoon. Loolu la sëriñ bi bëgg ci liggéey bi, waaye du jëmmi liggéey bi. La cay topp nag mooy wa bashiril muhsinin. Kon bu ma ko sañoon dama na jërë ngeen jëf. Yàlla nañ dugg ci baytu sëriñ bi muy wax: haza wa inni al yawma zu ridaa'i wa zu mahabbatin li haulaai. Salaamu aleykum wa rahmatullah.